Wallahi.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa xadi, maa ngi ziar, neen def?
Delloo ziar, soxna Jaara.
Yéen a si jàmm baax?
Alhamdulilah, tafaddal.
Franchement nag, mais seen live bi am na solo torop, parce que man daanaka ci laa gisee sax sunna.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Dafa nekk loo xamante ni donc yombul nga gis ko, mais boo ko gisee bu yeboo nga moy ci te xam ne li ci des ay caaxaan la. Man depuis ba ma ko dalee dund ba léegi, dama yëg ci sama bopp fierté, di ñaanal sama yeneen mbokki jullit yu jigéen ñi, yal na leen Yàlla soppi.
Amin.
Yàlla aar leen, Yàlla won leen li nga xamante ne ni mooy dëgg.
Amin.
Parce que lii dong lañ fi am, ma leneen loo fi jàpp ay caaxaan la. Man xam naa Wallahi lazim, moom rek leen fi am.
Wallahi diine rek lañ fi am. Amuñu fi leneen.
Wallahi.
Lu leer nga wax, soxna Jaara, yàlla na Yàlla dëgëral la.
Leneen loo fi jàpp da ngay sonal sa bopp.
Naam.
Yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla aar leen.
Est-ce que moom la?
Amin.
Est-ce que
Yow it Yàlla sàmm la, Yàlla gën la dëgëral.
Merci beaucoup waay. Jërëjëf.
Barakallah.
Jazakillah xayran uxti, yàlla na Yàlla sàmm la.
Kii nee na ndaw si mooy in laayam.
Amin. Amin ma merci waay, jërëjëf.
Kan Jaara saw non kii du moom de.
Dooral sa 2 minutes nga dem. Xaq, dooral sa 2 minutes nga dem.
Ah, 2000.
Jërëjëf soxna Jaara.
Asalaamaaleykum.